Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Asalaamaaleykum
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral daatu Moussa Sy Moussa Daat, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla ar ko, Yàlla sàmm ko. Di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ki nga xamante ne suma papa Lac de Guiers 2, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla génne fi mu ne ci barke Yonent bi. Tey nag ñu fii ci Rebeuss, ñëw seet ki nga xamante ne champion Double Moteur, borom Rebeuss, di ko ziaraat bu wér a wér, di ko jaajëfalaat ci li nga xamante ne macha Allah, ñëpp xam nañu combat bi ñëw na, mais wax dëgg Yàlla mu nekk mbër bu disponible boo xamante ne dañ ko woo, wax dëgg Yàlla mu permettre ñu ko, di ko ñaanal jàmm. Mu war a bëri nag ci le 9 juin ci diggante moom ak ki nga xamante ne moom mooy Modja bu Yoff, mu nekk journée Kandji production, di ko ziaraat bu baax a baax suñu président Kandji, mu nekk moom nit ko Yàlla baaxal, di ko ñaanal Yàlla journée bi Yàlla na ko ci Yàlla may réussite totale. Double Moteur, dañ ko bàyyi mu nuyoo dugg ci waxtaan bi. Maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay fay, Fatma Dia. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ñu ngi nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu waa àdduna, xam nga, di nuyu waa diaspora bi aussi tam bu baax a baax a baax, di ñaanal ñu caabi féetee ginnaaw, xam nga, Yàlla na Yàlla génnee. Ku si mel ni tey jii suñu frère Lac de Guiers 2, ku ci mel ni Albarka Kayre, xam nga, ñu leen di ñaanal Yàlla génne leen foofu noonu ak mboolem kuñ fa fekk, suñu gars yi nekk foofu noonu yëpp, ay mixa ak waa Campenal, ñoom Serif, gars yëpp leen di ñaanal ñu génn, ñu tëdd si lalu hôpital tamit, Yàlla fëgg seen bopp, xam nga, bu baax a baax. Di nuyu Dakar Plateau bi yëpp, Ndakaaru bi yëpp, ñu ngi nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp, di leen siyaara, di leen dalal jàmm bu baax a baax.
Macha Allah, nuyoo bi am na solo. Sa combat li ci des bareetul, mën nañoo wax ni 5 jours moom moo ci des sa diggante ak ki nga xamante ne mooy Modja bu Yoff, nan ngay waajee?
Waaw, sama combat ak Modja bu Yoff, waaw, mo instant yii nii waaj nañ lépp lu ñu war a waaj. Mën naa ne ay réglage yu ndaw rek moo des, finition moo des, xam nga, dem jëli ndam li ñëwaat, incha Allah, loolu kese moo ci des, amul leneen.
D'accord.
Waaw.
Double, ñu gis ni absence bi nga def, li nga def, duñ ne doo def année blanche, mais gis nañu peut-être at yi nga toog bëre woo par rapport ak Modja bi nga xamante ne day compétir, loolu du ci dara?
Waaw, non, loolu du ci dara, parce que tey jii ñun même bu fekkente ni tey jii nii toog nañ 2 ans bëri ñu, waxuma 3 ans, teewul ñu ngi ànd ak ay mbër yoo xamante ni ñu ngi waaj ay combat, ñu ngi bëri chaque jour, ñu ngi nekk si làmb, génn ñu si làmb. Te ñàkk bëri bi yëpp xëy na blessure la rek. Waaw, mais du dara, blessure la woon, xam nga, te instant Yàlla def na jàmm, alhamdulilah daal, waaw.
Alhamdulilah, mais ñu gis ki ngay bëreel dafa am fu mu jóge, moom Modja, su ma juumoo ci daam seen la jóge. Yéen ñaar seen combat yàgg nañ koo bëgg, su ma juumoo ci Double Moteur la kale woon. Loolu pour lan woon? Da nga jàppoon ne yow yaa ko raw wala lan moo xewoon ba combat?
Waaw, loolu la, xam nga, ñun tey jii mooy li ma wax rek, xam nga, tey ñun gëj a bëre moo ñu xaw a jaaxal rek, mais ñun suñu yoon du woon fii sax. Waaw, ñun bu xam nga ñun tey jii bu Yàlla defoon suñu combat Quench, bu ci Yàlla defoon ndam, kon instant yi ay ñun ak Sa Thiès ngay dégg wala ay Franc yi wala affaire yooyu. Mais nag jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Waaw, xëy na nii la ko Yàlla bëggee, xam nga, ñu jóge si combat boobu, après am blessure, doon wàcc suñu combat ak Mama Lamine, far am blessure. Ñu amee blessure, xam nga, après ñu nekk si di faju ba instant yi alhamdulilah, moo waral tey, xam nga, suñu combat ak mujj taxaw. Mënuñu lu dul, xam nga, jàpp ni dafa bokk si yoon bi rek. Waaw, dañ ko fiy jëlee dem suñu yoon xoole leneen.
Moom Modja.
Waaw.
Mais ngay bëree mbër boo xamante ne il est trop tactique, intelligent, macha Allah. Ñu gis Modja combat bu ne ak ni mu koy aborder. Loolu nan nga ko gisee Modja par rapport fi mu jógee ak fi mu ñëwaat, mu nekk combat boo xamante ne nee na combat ba mu importance ci carrière am?
Waaw, combat moom importance si kanam moom dafa yàgg si yoon bi, mag la. Waaw, moom bu fekkente ni tey jii nii moom boobu ba léegi mu ngi si yoon bi, mu fekk ko si yoon bi, yaa ngi dégg, moom mënul lu dul xajal ñu dem suñu yoon, ñoo ko gën a soxla foofu. Combat bi suñu la ëpp importance 100 000 yoon ko moom. Waaw, moom nag moo mën a wax di wax rek. Waaw, ñun te sant bi nii ay wax waruñu quoi, jëf moo ñu war. Te le 9 incha Allah dina xam ne ñoo ko gën a soxla combat bi 100 000 yoon, waaw.
Dégg nañ ko mu ne moo la dàq bëre, boo leen bëree di nga wari, soon xeexee mu dóor la nga daan.
Ay, loolu lay wax la rek, dañ teg palmarès am, teg sama palmarès. Man 12 combats laa bëree.
Mais xoolal Modja ñi mu bëree tamit.
Fatma Dia, man 12 combats laa bëree, am 10 victoires, 2 défaites. Man deux défaites yi ma am yëpp sans verdict la. Man mbër musul toog sama kaw. Kon aussi am na yenn wax yoo xam bu koy wax day wax ni rek, yaa ngi dégg, mais loolu Tontu bi pour man dimanche la quoi.
Moom li mu gëm la wax de, ndax Modja en général lépp nu mu communiqué noonu lay jëfee. Comme mbaam ak Dame Sène noonu la woon, te boo gisee côté palmarès am nag, macha Allah de, Modja palmarès am ñi mu bëree, est-ce que Double Moteur bëri na ak ñoom?
Waaw, mais loolu yëpp jiitu ci làmb la rek, moo ñu jiitu ci làmb foofu, yaa ngi dégg. Loolu kese la ñu ëppale, njëkk a bëre kese ak mag ñu foofu, yaa ngi dégg. Mais le 9 yàggatul, dimanche yàggatul, dimanche lay xam ne lépp dëgg la, barke borom Tuuba.
D'accord. Nga gis moom le fait que moom mu ne yow doo gis ku yow bëre rek ngay def, ku la woo ci xeex, ndax gis nañ sa combat ak Quench sax ni nga ko abordé.
Waaw, mais loolu yéen a koy tontu.
Nan lañ koy tontoo?
Xam nga leen koy tontoo mooy da leen di teg samay combat, teg ay combat am. Man mbër musuma dóor ma wari. Man loolu xaw ma ko sax. Man déggoo li ma la, man Rebeuss laa juddoo, fi laa yoroo, fi laa màggee, fii dëkku.
Tamit du kii de.
Waaw, dégg ma.
Daw du def dara.
Non, da nga may fi dëkku waay jàmbaar la. Man mosoo dégg ma bëri ñu ne xeex moo yàq làmbam wala dara. Moo de ñaari combat nga fi dégg ñu ne daa jël ku làmbam yàqu.
Mooy du gis ko.
Ah, ñaata combat am la bëri laa la wax nga dégg ñu ne moo daa jël ku làmbam yàqu? Bañ ko ba mu jëlee ku la làmbam yàqu, ñaata combat am? Yow loolu dégg nga ko di.
Dégg naa ko man.
Waaw, dégg nga ko, keneen ak keneen dégg nga ko. Waaw.
Kon yéen ñaar, kon yéen a yem, yéen ñaar ñëpp doon gis
Ah, yow xam ne moom français la, waaye moom français la, moom kanam gën ko dóor. Non, man yow doo seetaan, xanaa seetaan na samay combat, déggoo li ma la wax. Xanaa seetaan na samay combat yow. Waaw, kon kay loolu jarul ma si tontu. Man doo gisoo mbër di ma dóor may arrière, man dag may dóor may gën a ñëw. Voilà, man li ma dóor avant maa bëri duñu ma ko dóor ci làmb. Man li ma encaissé si ay coups avant maa dugg ci làmb du ma ko encaissé ci làmb laa la wax. Làmb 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 bi laay walaay de laay, làmb noos la, dafa yomb. Wóor na alxuraanu karim. Mais waaw, mais boo tamee xeex ak mbooloo nii, xeex nii ay koñ nii, di nga xam ne xeexu làmb dafa yomb.
D'accord. Léegi ci cadre bëre bi moom lañ jox favori, loolu lan nga ci wax?
Waaw, loolu na jël, mais maa dàq daan te le 9 maay daan.
D'accord.
Waaw.
Tey nee na moom dégg nañ ko mu ne bu leen neexee yi ñaan ngeen bapat, ngeen xool bu leen bapatee moom dina la weer gis li nga mëne.
Moo yooyu ay wax la rek, ay débat la rek, ay débat la rek. Ñun bëre dóor la ñu wax. Moom na waaj lépp da xam ne dina xeex, dina bëre.
Moom kay loolu la wax, nee na nga waaj.
Voilà. Waaw, non, man moom déggoo li ma, man moom pare naa bu yàgg. Moom moo fee doon wax ji di wax rek. Moom moo nekkoon si réseaux sociaux yi di wax de.
Mais nag yow yaa lalu woon nag, moo tax est-ce que tamit amoo looy, est-ce que nekkul ne da nga ko doon daw tuuti sax xool?
Non, du ay daw yooyu, parce que xam nga combat bi maanaam du mooy li ma la sàng rek. Combat la boo xam ne confirmation la laaj. Du ay combat boo xam ne tey jii da nga siy nekk di ci wax wala dara. Bu làmb tey jii bu man làmb déggoo la, dama ne la affaire yi bu fekkonte ni tey jii du blessure wala dara, kon du ay mujj lañ may wax. Man nii nii da nga doon fekk wax ñu naan, da nga doon dégg ñu naan maa ngi préparé sama combat ak Sa Thiès wala Franc. Yaa ngi dégg, man nii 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 ñooñu nga doon dégg, ñooñu laa war a bëreel. Kon du ay wax moo ma war si làmb ji wala dara. Làmb ji nii maanaam ne tey jii nii mooy sama premier combat arène, waaw.
Mais ni mu bëree Dame
Moo tax wax ju bari waruma si quoi.
Ni mu bëree Dame Sène tey bu ñëwee bëre kook yow, lu ko ci fekk?
Waaw, li bërëg Dame Sène, Dame Sène ak Double Moteur nga wax. Li ne si Dame, li ne si Double newul si Dame Sène, li ne si Dame Sène newul si Double Moteur. Maa ngi moom bokkuñu.
Ah, lan mooy différence bi?
Non, bari na, bokkuñu, maa ngi Dame Sène bokkuñu, du benn sax. Waaw.
Yow kon Double mbër yi nga daan bëree ak Modja am na différence?
Yàlla xam na ni Modja, billaay walaay, moo ci gën a yomb daan.
Looy wax ni?
Wóor na alxuraanu karim, fii laa la koy waxee.
Double, est-ce que xam nga Modja?
Bu baax a baax a baax.
Yow mbër yi nga daan bëree ngeen dafa am différence?
Non, Modja ci gën a neex daan laa la wax.
Comme lan, ci côté bëre wala ci côté xeex?
Ci côté yëpp, barke alxuraanu karim. Ndax ñoo ko ëpp fit, ñoo ko gën a ñeme lu métti.
Moom Modja?
Fuuf, gaa ko gën a ñeme lu métti 100 000 yoon. Tapet bu mag la, barke alxuraan.
D'accord.
Muy wër di wax rek, mais le 9 yàggatul, incha Allah.
Kon le 9 da nga ko bëgg a corriger?
Non, le 9 fay déggoo li ma la wax. Le 9 fay, yàlla ñu yàlla defal jàmm ba le 9 rek, incha Allah rabi.
Ah, gis nañ tamit ci côté poids, lan moo tax nga wàññi poids bi?
Waaw, c'est normal, parce que xam nga tey lamb ji lamb la joo xamante ni xam nga mooy li may wax rek, ñun pare wuñ pour ay Modja. Waaw, dañuy pare pour lamb, parce que lamb ji lamb la joo xamante ni ñun dañ ko bëgg quoi. Lamb juñ fonk la, lamb juñ bëgg la, parce que xam nañ fu mu ñu mën a yóbbu aussi tamit quoi. Am na retard bu ñu am, xam nañ ni aussi tamit instant bii nii erreur waratuñu. Kon da ngay laaj li lamb ji laaj rek. Waaw, ñun ay xale lañ, ñoo moom suñu yaram. Ñun nu ñu bëgg a toll mën nañ koo toll. Voilà, ñun nu ñu bëgg a toll lañ koy toll te duñ naan dara. Dañuy entraîné normal, ndax géej gi jege nañu, école bi jege nañu, salle yi jege nañu, amuñu problème yooyu quoi. Am nañ tam ay grand yu baax yoo xamante ne tey ku ci mel ne ay Lamine Sène, yenn grand yi nga xam ne tey jii du ñu am ay problème mu lekk, du ñu am problème mu dara. Kon bu ñu amul doole rek su ñun la. Voilà.
Xeex bëre wala bëre xeex?
Non, xeex bëre, bëre xeex, lépp ay am. Waaw, loo ci mën di dégg moom mooy boo bëggee dégg, xam nga ganjël, yow xam nga ganjël. Waaw, combat bi combat ganjël la.
Combat ganjël.
Voilà. Waaw, te ñun nag xam nga ñun dañoo miin ganjël quoi. Waaw, dañoo miin ganjël, fooyee ganjël.
Say combat mën naa dem a mën nañ laa yóbbu à l'usure, yooyu yëpp ñu gisee yow say combat day yàgg, te moo jëlee ne combat boo taxawee diggal sa bopp du mat une minute.
Non, loolu ay wax la rek. Moom mooy bëre, moom mooy wër combat bu yàgg. Mais man ak moom sama combat moom mënul yàgg.
Mënul yàgg.
Déedéet, sama combat ak moom Lenn moo mën a tax mu yàgg mooy arbitre sifflé mu daw dem taxawee ne. Mais bu fekkee arbitre daal sifflé mu taxaw ci digg yow dëggal boppam, combat bi wallahi mooy gën a gaaw ci combat yëpp.
Mais moom nee na benn pas du la ko kii, du ko kenn mësu koo gis ci lam muy anière.
Loolu ay wax la rek, loolu ay wax la.
Du anière nag.
Waaye Modou Dia, waaye yow xanaa xamuñu Modou Dia nag, Fatma Dia. Waaw, Modou Dia yow ñaata combat am la bëre fi nii yoo xam ne ni day arrière ba daanu wala mu arrière ba daan. Ah, ñaata combat am fii, man combat Modou Dia yëpp yu si bëri fi seetaan naa ko de. Ah, li ñuy tàggatoo daal mooy xam nga di woo gars yëpp si open press bi suba ñu ñëw waajal ko, école Rebeuss la, xam nga ñu ñëw gars yi jàpp si, xam nga dagg ticket open press yi ñu dugg feesal stade bi ndax ñu mën a am yenn moyen ni ñu yokkee billet yi, xam nga ak kaar yeeg yooyu noonu. Loolu la ñuy ñaan quoi. Di ñaan aussi tam gars yi jàpp si combat bi bu baax a baax a baax a baax, comprendre nga, gars yi jàpp si combat bi bu baax a baax a baax a baax. Dakar Plateau bi, Ndakaaru bi yëpp, li ko dalee Cap Manuel ba Gueule Tapée, li ko dalee Gueule Tapée ba Diamniadio, ñu ngi woo ñëpp si combat bi ñu ñëw jàpp si. Te xam ni waaw côté mobilisation bi, te xam ni combat bi combat bu ñu soxla la, combat bu ñu ñor la, combat bu ñu bëgg la. Waaw, te xam ni capitaine bi mooy ñëw incha Allah rabi. Waaw, te capitaine bi xam nga waaw daa retour am da ko war a marqué quoi. Moo jaw ma dara lu ma koy wax, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal wér ba dimanche incha Allah ma duma ko daan ko. Waaw, loolu donc la am lu ma ci wax ci moom, leneen lu may wax ci moom de.
Jaajëf.
Noonu la demee nag, yow ñoo far.
Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga.